Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mboot yi feeñ ci rapport yu IGE, Inspection générale d'État, ñoo xëy di njaaba njàllañ ci yéen kay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur, rapport 4 at la, 2016, 2017, 2018 ak 2019. Ñoom la waa Inspection générale d'État boole yëpp jébal ko chef de l'État Macky Sall démb. Waaye seetlu gi njëkk, L'Observateur nee nañu moo di la woon woon niwul yorin wu bon di mal gouvernance, njuuj njaaje ki nduxum yu rëy feeñete nañu ci rapport ba. Ñoo ngi tàmbalee ci njumte yu mag te bari yu président Macky Sall def, mu ñeel ay décret yu mu fi def te mu jur coow. Mary Teuw Niane it, ba muy doon ministre enseignement supérieur, ya mu defoon te jaadul ma nga ca rapport ba. Ca Délégation générale à la francophonie, rapport ba wax na ci 60 milliards ak juróom yu ñu fa def ci entente directe, 8 milliards yu ARTP jox benn opérateur de téléphonie bu nekk ci réew mi ne don la, maanaam ndimbal, ba ci millions yu bari yi maire bu Kees Talla Sylla dépense ci budget. Rapport yi wax na ne doxalin yi tegewul ci yoon. Vox Populi nañu ci otoy état bi it, rapport IGE yi feeñal na ci ay njuuj njaaj yu bari. Benn ca moo di ci atum 2018 dañu ne woon 80 wata la ñuy commandé ngir état bi, waaye ba ñu demee ba ca cappaandaw la, 800 wata ak 82 la ñu commandé. Borom daraja yi ci état bi aaki moo wata ye yii ñu war koy dawal, ya ca des ñu aale ko. Lëkkut nañu IGE di Inspection générale d'État gi ne woon tekk 4 at kenn dégg ko fenn. Bu doon lu ñu quarantaine la, ñu ne génn nañu ca quarantaine ga. Laas yi ne kay ne ko ba suli ay mbóota ki léexóor yu bari yu am ci administration Sénégal. Le témoigné nañu muy état bi di ay banqaasam bari na seeni rëq-rëq yu feeñ ci rapport yi waa Inspection générale d'État jox démb président de la République. Yéene kay bi bind ne muy maire yu mag yi di hôpital yi, DSCOS, FERA ba ca daagi ministère yu bari ci réew mi, seenub der setul ca rapport ba. Fa jëfi yuqu njuur yeeg tappale yeeg njuuj njaaj yi ëppee nag moo di ci rapport 2017 2018, rawatina ci 15e sommet bu francophonie bi ak ci aji màkk ak 2020 gi. Rapport 2016, 2017, 2018 ak 2019 bu Inspection générale d'État, Libération xëy nañu jukkil ci xëtamu njëkk ñi gën a xolli guna ci rapport ba. Tappale yaa nga tàmbalee ci ARTP mi yëkkati 8 milliards jox ko waa Expresso ci li ñu xamul ana fan la ko teg. ANSRA mi dépensé 891 millions 208 mille ci lu àndul ak benn justification. Charge à l'essieu ak scandale gu réy gi ñu defal Pedro Diouf ci ab contrat, marché gere-gere bu toll ci 60 milliards ak juróom yu teg 600 millions bu am ca Délégation générale à la francophonie. Sapito bu ñu ne dañu koo jënd ci 406 millions te ba léegi kenn gisul sapito ba. Soleil national moom la xëye xamal ñu ne njiitu réew mi dafa jaale ji woon xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ginnaaw làquk Pape Malick Sy. Kàdduy seede yëfa président national yëkkati, Soleil national xëy na ko tëral ci xëtamu njëkk. Mu di li mu xamal xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ne Serigne Pape Malick Sy mi nelaw, li ko waroon ci ak dundam matal na ko. Suur soi nañu waaye mu Macky Sall ay noppam riir nañu loolook loolu démb ca Tiwaawoon. Témoigné nañu xalifa général des Tidianes moo sàkku ci président Macky Sall mu wax waa réew mi li dëgg ci feebaru coronavirus bi. Les Échos nañu Serigne Babacar Sy Mansour yamu ca, wax na waa réew mi ay dëggam ci coronavirus bi. Nee na leen dañoo war a bàyyi xel ne feebar bi mbir la moo xam ne bu ñu ko sàgganee mu sànk ñu. Vox Populi nañu Tiwaawoon sàkku na ci njiit réew mi Macky Sall mu gën a taral mesures yi jëm ci xeex coronavirus bi. Bu coronavirus bi day rey nit ñi, nit ñi di reyante ci seen biir, fu Sénégal jëm? L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk benn dawalkatu saret bu ñu naan Baysal Mboup, beneen waay bu ñu naan Ablay Diouf, ñu gën koo xam ci dawul xare, moo ko rey. Paaka la ko jëm mu faatu. Moom waa ji def loole di dawul xare, L'Observateur ne nañu ba mu ko defee bu nuppi, bu dawul woon kon tey ji kenn waxatu ko ne aw yaramam fekkewu ko. Gaa yi ñoo ko duma ba mu mujjee urgence. Journal Source A nañu Baysal mi dawul xare jam paaka ba mu jaare ca faatu, ab dëkkam la bëggoon a dem ngir waajal nawet bi dem bay, ca la ko dawul xare jame paaka mu faatu.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote. Waaw. Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa
Ay poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii ba yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Yow papa, dugal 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 dugal. Papa, yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si, daw si gaaw, gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Déet, lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com, foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop, Diop, kaay teemaa ne yow. Diop, kaay teemaa ne yow.
Du ko nelaw.
Diop, taxawal ci buntu bi.
Doo ko fi nelawee la.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop, yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dañoo lekk dugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la, dana ko mbot daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Rek xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kii.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Moom moom doy na, doy na tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw, xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógal nga dem ba ma ne ma def la fi kaj tool yi.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow.
Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma la
Bay ma. Sama ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag dugg si na.
Monsieur ak madame.
Sëyam.
Et bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, yow Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Oye xam naa.
Bay day xam papa, xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek. Waaw, bàyyi na, bàyyi bàyyi.
Diop da ngay reyu, yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun bu ñuy lekk, ñun lekk ñu.
Xam du fi yett Diop. Xam du fi yett.
Xar bi Ah, xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
du fi yett.
Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nañu dem seeti vaar. Sénégal